Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci cité kër góor gi, kër Ousmane Sonko ak la fa xew, mu di ni ko takk der yi toogaano. Ministre intérieur indi na ci ay leeral lu aju ci ordre public ak prévention moo tax ñu doxalee lu ni mel. Am na kàddu yu mu yëkkati moom Antoine Félix Diome, jëmee ko ci doomi Sénégal yi nekk bitim réew, mu di ci diaspora ba noppi nag di jaare ci internet bi di woote fitna fii ci réewum Sénégal. Matuwaay yi ci réewum Sénégal jël ngir fas yéene leen dakkal lu ni mel. Waxtaan di dialogue bi nga xam ne njiit réew Macky Sall woote na ko, ñu bari ci opposition bi jur nag féewaloo ci seen biir ci jamono ji nga xam ne Mamadou Diop Decroix fas na ci yéenee dem ngir ci gis-gisam lijjanti yenn ci jafe-jafe yu ñuy dund mu ñeel askan wi. Docteur Babacar Diop moom jàpp na ne condition yi mën a tax dialogue mën a am, condition yëpp dajewul ba tax na du ca mën a dem. Tension politique bi am ci réew mi dem ba commencé tiq tabaski gi ñuy waajal, ndax bari na ay daral yoo xam ne jamono ji nit ñi daan nañ fa dem di wuti xar wala boog di xool nu xar yi tëddee, ñeme wu ñoo génn. Mu di lool dafa juru njàqare gu rëy ci ñi nga xamante ne ji ñoo di borom xar yi, rawatina sàmm yi jëlee xar ca seeni dëkk indi ko Ndakaaru ngir bëgg koo jaay. Daañu wax it mbirum li nga xam ne moo di uude ak ni liggéey bi di delloo gannaaw. Gis nañu ne lu aju ci programme Réussir au Sénégal, coopération allemande la lëkkalool, ñu ànd ak état bu Sénégal. Li ñu bëgg moo di fexe daal ba lépp tegewaat ci yoon. Bu ko defee mbirum uude googe ak lam daan jur der beek lañ ci daan liggéey ñu mën a gën a jàppandi, mën a tegewaat ci yoon. Mbokk yi, lii mooy lii fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxeelu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xabaar yi rek, dañuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Dooree xibaar yi ak lu ñeel blocus ba ñu def buntu kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi, mu di dugal ko ci biir ba noppi nag toog takk der yi toog toogaanu ko. Loolee ñi fare ci société civile bi ñoo ngi koy ñaawlu, ci seen gis-gis tegewul ci yoon. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ak Seydi Gassama bu Amnesty International di sàkku ci ñu respecté droit yu Ousmane Sonko. Reportage bi Cheikh Diop def la ñuy leen di dégtal.
Ousmane Sonko boobaak léegi mënul amal lépp lu soxal dem ak dikk. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di makkaanam. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi daal di koy teg gët. Mu mel ni nag njiit bu Forum bu Justiciable jàpp ne lu ni mel amul fenn foo xamante ni nag daal dina fay tegu.
Man dama bokk ci ñu gëm ni état de droit dañ ko war a jëmmal. Dama bokk ci ñu gëm ni les institutions et les valeurs républicaines dañ ko war a saxal. Ma bokk ma gëm aussi que ni ci état de droit, chaque citoyen am nga liberté dem ak dikk, chaque citoyen am nga liberté di circuler. Loolu suñu constitution moo ñu ko may. Waaye nag liberté boobu dem ak dikk bi warul mun a nekk benn entrave ci ordre public bi, warul mun a nekk benn atteinte ci l'ordre public. Beneen aspect bi aussi mooy blocus bi nga xam dañ ko def ci domicile Ousmane Sonko. Man dama jàpp que ni nit ki boo ko pour nga mun ko astreindre à une résidence surveillée, il faut que mu am benn base légale, il faut que mu am aussi benn décision de justice. De fi may waxee ak yéen, dégguma benn décision, gisuma benn décision de justice boo xam ni moom mooy astreindre Ousmane Sonko à une résidence surveillée. Donc loolu dafa nekk décision boo xam ne c'est en fait c'est illégal.
Ñu daal di dindi boobule blocus nag ci yile jamono yoon la bu ñu sukkandikoo ci membre bu société civile sénégalaise bile jàpp ne nag lu ni mel mbirum jaay doole la.
Parce que teguñu ko fenn, teguñu ci kaw loi. Ah, coobare ak volonté wu Macky Sall ak Antoine Diome rek moo teg blocus bi foofu. Yoon moom mënuñu invoquer yoon wax ne yoon moo ko décidé, maanaam justice moo ko décidé, wala boog préfet jël na benn acte administratif boo xam ne moom moo ko décidé, parce que loolu suñ ko defee nit ñi dañ ko attaqué devant la justice.
Babacar Ba leneen lu mu ci toftal bokk na rek ci Ousmane Sonko li muy woote ñu dippee désobéissance civile. Moom nee na d'accord ci benn yoon, ndax itam du luy war, du ay kàddu itam yu war a jóge ci njiit bu Pastef.
Parce que désobéissance civile nekkul lenn loo xam ne anarchie lay jur, anarchie rek la mën a jur. Donc boo nekkee citoyen nekk ci réew également, bu la justice soxlaa da nga war a dem, da nga war a respecter li nga xam te moom mooy suñu institution yi. Donc man noonu laa gisee mbir mi.
Donte Ousmane Sonko ñu ngi ko rek tëj ràpp ci li nga xam ne nag moom moo di makaanam ci yile jamono itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy layool mënee suñ koo gis benn yoon, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njiit yu F24. Bu ñu sukkandikoo ci acteurs yu société civile yi lee jàpp ne lépp lu ñeel wàllu démocratie day dellu ginnaaw.
Boobee am ca buntu kër Ousmane Sonko, mu di takk dere toog fa, nit du dugg, nit du génn. Ministre intérieur Abdoulaye Félix Antoine Diome àdduna ci jëme, wax na li ko indi. Mi ngi waxe ci doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nga bitim réew, nekk ci internet bi di wooteeg fippoog fitna ci réewum Sénégal. Matuwaay yi ci kilifa yi Sénégal jël ngir dakkal loolu, ñu teewlu ko moom Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ci waxtaan wi mu séq ak rajo Futurs Médias.
Ñu nekk dans un état de droit. Yoon ni muy doxee mooy bu ñu gisee ni am na loo xamante ni mun na jur safaan, mën na indi ay jéye ci réew, bépp matuwaay boo xamante ni war nañ koo jël ba loolu bañ a am, dinañ ko def. Jàpp leen ni maintien de l'ordre ñaari tànk la: prévention ak répression. Sénégal ñun ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mais damay wax ni amul kenn koo xamante ni yaa ngi bitim réew tey di woote ngir yàq, wala ngay jox adresse su nit, wala ngay yónnee xaalis pour di wax ni jënd leen essence, taal leen, def leen ni, yàq leen, te gouvernement bi du jël matuwaay ngir dëkk ba nga nekk ñu yónnee fa ay bataaxal ngir demander leen ni ñooñu nekk ca réew yooyu, li ñuy def di yàq fii ci biir réew mi, ñu topp leen ci réew ya ñu nekk.
Fitna ji ñu nemmeeku démb ci dëkk bi ci yenn quartier fii ci Ndakaaru, loole bari na lu ca yàqu. Ay manifester yoo xamante ne jikkoon taal nañu ay kër yi jàmbur, bokk ci kër yooyee ay ñu jege nguur gi. Am na ay wata yooyu lakk nañu ko, ñu ngi ciy wax corbillard bu jumay Sacré-Cœur 3. Jàppante yooyee nga xamante ne jikkoon jur na fitna ba tàmbale yàqu lu bari. Buñ ci jëlul ay batuwaay, mën na kon fexe mën na indi dugal réewum Sénégal ci fitna ju doy waar. Reportage Fatima Touré, Pape Sangone Mbaye.
Juróom benn oto lañu lakk buntu këram, moom ministre bi fi nekkoon yor li nga xam ni moo di tàggat yaram. Jumaa ju mu jàkkaarlool ñu daal fay lakk benn corbillard, yàq li nga xam ni moo di climatisation. Xale yi nag ñoo fa jaar ñoom ñile, gannaaw ba ñu ne dañuy manifester. Nekk nag ay dégâts collatéraux yoo xam ni ñi nga xam ni ñooy yeewoo Sacré-Cœur 3 ñu ngi koy mettitlu.
Matar Ba ak ñun, wala jàkk-jekk Matar, kër Matar Ba dafa jàkkaarloo, benn tali moo ñu séparé. Ci biir loolu, oto yi ñu doon taal, taal nañ ay otoom, taalaal nañu yeneen oto sax yoo xamante ne ay dëkkandoo lañu, ñu fi gaare woon seeni oto. Waaye yemul ci loolu, tàkk-tàkk bi dem ba ci corbillard bi, corbillard bi tàkk ba jeex tàkk moom itam. Nga morgue day am climatisation spéciale. Bi safara si laalee mur bi, dafa laal ci fil yi nga xam ne ñoo doon climatisation bi. Kon loolu déjà yàqu na. Mur bi nga xam ne moo féetewoo mbeddu kër Matar Ba moom tamit, boo seetloo, dafa affaissé wu.
Yàq-yàq yooyu nag yamul tamit ci ñi nga xam ni ñoo bokk ci mouvance présidentielle bi, ña fare tamit ci opposition bi, mu mel ni jël nañu seen wàll. Nekk situation boo xam ne nag kenn xamul rek li muy nurool, mu mel ni rek mbéju kanam borom moo koy fajal boppam.
Gis nañ ni ay nit dañuy génn taal ay pneu daw, wala ñu dem ci këru nit jéem fa yàq dara. Waaye gis nañ tamit ni démb ñu attaqué këru yenn ci membre gouvernement bi ak yenn ci membre majorité bi. Gis nañ ci guddi gi ni am nay membre opposition yoo xamante ni tamit attaqué nañ seen kër. Réew du doxee noonu. Lépp li ci war ci matuwaay, état bi dina ko jël.
4 heures du matin la ay nervi ñëw fii ci kër buntu président ay présidente Aïda Mbodj, tëj këram, yàq ay otoom. Te xam nga loolu bu amee ci réew mi, kenn mënu ko rafetlu. Donc taaluñu kër kenn ba kenn di fayu di taal suñu kër. Xam nga ko taal kër jàmbur la ñuy wax ne dañuy fayu sa kër, mais ñun taaluñu kër kenn.
Loole nag moo waral imam bi nga xam ni moo nekk ci fi nga xam ni moo di juma Sacré-Cœur 3 mu jàpp ni nag tey ñi nga xam ni ñoo di chef religieux yi war nañu wax, sinon rek jéeya mun na fi am.
Dañuy lancer rek appel kilifa yi, moo xam kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu am baat, ñu wax ak kilifa yi politique yi ci ñu delloo si seen xel ñoom ñëpp nag, ci ñaari côté yëpp. Xëccoo bi ñu wàññi ko, parparloo bi ñu wàññi ko, bañante bi ñu wàññi ko, te xam ne ñoo bokk réew mi, bokk ay valeur, bokk fi ñu jëm.
Bi nga xam ne nag teg nañu blocus ci buntu kër Ousmane Sonko, daal di koy tere mu génn gannaaw bañ ko jàppee indi ko ci biir këram. Tey nag ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaaleem mer ba futtu. Tension bi nag ba tey mu ngi am, di xaarandi li nga xam ni moo di procès bi nga xam ni moo ko daal di tënk ci digganteem ak Adji Sarr le premier bi ñu daal di dëgmal.
Fitna jëm ci réew mi ci wàllu politique ak journaliste yi ñuy teg loxo, Convention des jeunes reporters am na ci jaaxle. Ci waxtaan wu ñu doon amal ci diwaanu Matam, fa lañ ko doon waxtaanee, ñaawlu it teg loxo gi nga xam ne teg nañu ko loxo journaliste bii di Serigne Saliou Guèye. Ñi ngi bëgg it daal lu aju ci anam yi ñuy joxe carte nationale de presse yi mën a tax ñuy ràññeeb journaliste, ñu gën koo baral. Ali Bandel ña ngi ciy leeral ca Matam.
Nay fitna ci wàllum arène politique bi lambaaje jamono yi réewum Sénégal, taskatu xibaar yi bokk nañu ñi ci gën a loru. Ñu ci gën a bëri dañ leen di sànni ay grenade lacrymogène, di leen daw dàqe, waaye nag yegg ci itam convocation yu bare yi ci kanamu attekaay yi. Gannaaw bi ñu mettre sous mandat de dépôt suñu naataango bi di Serigne Saliou Guèye, tey jii tiitaange ak njàqare ñeel na bépp reporter buy liggéey ci biir réew mi.
Ne nguur gi warul profité ci boobu disposition rek ngir jàpp journaliste yi, te li muy indi nag mooy tiitaange, ndax jeune reporter yi, boo xoolee, ñoom ñoo ëpp ci terrain. Bu fekkee ne képp ku wax rek ñu ne ah, wala ku amul carte rek ñu ne yow de usurpation de fonction nga def, daf ñuy tiital. Te yaa ngi koy wax, maa ngi koy wax sànq rek, gis nga élection yi la ci des bareetul, bareetul fi mu toll nii. Te comme que bareetul, ñu gis ne képp ku wax kuy xamaj ñu woo la. Fi mu toll nii journalistes yi dañoo miin section de recherche, te loolu warul am ci am réew buñ ne réewum démocratie la. Dañoo miin section de recherche te la fa laaj la laaj yoo xam ne buñ la xam laaj la ba nga xam ne amatuñ la luñ la laaj, ñu ne léegi nañ ko laaj ba xam am na carte nationale de presse. Su ko amul rek ñu ne usurpation de fonction la. Dañoo war a bàyyi ni ñuy utiliser li nga xam ne mooy carte nationale de presse bi, ndax du yoon. Te jàpp naa ne nguur gi tey jii li nga xam ne moo war a gën a nekk liggéeyam, mu continuer ak commission bi ak yeneen organisation yi su mel ne Convention des jeunes reporters, di ñaax journalistes yi ak techniciens yi ñu wuti carte nationale de presse.
Gannaaw bu ñu jàllalee loi bi nag, tey jii jotandi ci carte nationale de presse daanaka moom mooy mennum këyit buy firndeel ni ab professionnel nga ci wàllu wowule. Waaye nag ñu bëri ci naataango yi ñu ngi ñaawlu anam bi ñu jàppe ni procédure bi dafa yéex laata ngay jote ci sésame boobu nga xam ni boo ko amul mel na ni sax doo journaliste.
29 session, te session bu ci nekk li ñuy examiner ci ay dossiers ëpp na 100 dossiers. Donc ce qui fait que tey jii ma lay wax ne su fekkee ne recevoir nañ quelque 2200 yi, 2200 dossiers, li nga xamante ne examiné nañ ko ëpp na 2000 lu dossiers yu nga xam ne examiné nañ ko. Donc li ñu resté pour que ñu examiner bu matee ci 150 ca lay yem. Te le 3 juin bii di ñëw, incha Allah rabbi, dinañ organiser benn session moom ñu ngi koy organiser maison de la presse pour xool li nga xamante moom mooy dossiers yi, pour saytu ko, ñi nga xamante am nañ ci war nañ am carte nationale de presse ñu jox leen ko, parce que on n'a pas de problème par rapport à tout cela.
Convention des jeunes reporters dafa boole woon fii ci Matam mboolem correspondant de presse yi liggéey ci ñetti régions yi ci bët gànnaar yi ngir waxtaanee seen wàllum droit à l'information. Mu doon kon ab occasion itam ngir ñu renouveler seen ay banqaas gannaaw kon cellule du nord bi nga xamante ni tey jii Mamadou Adama Ba, ñu gën ko xam ci Petit Ba, moo ko jiite.
Dialogue mu di waxtaan wi njiitu réew mi Macky Sall woote suba ci àllarba ji 4 heures ci ngoon, ca lañ koy amal ca palais de la République. Dialogue boobee nag, ñu bari ci ñi fare ci kujje gi gis nañ nekk féewaloo am na ci, ndax ci jamono ji nga xam ne ku ci mel ne Mamadou Diop Decroix di kilifa gu ñu ràññee ci politique bi, moom gis na ne dem bokki ci waxtaan wi ngir waxtaane li jafe-jafe bu ca saafara mooy li jaadu. Kii di docteur Babacar Diop moom dafa jàpp ne daal condition yi war a mën a tax ñu toog di dialoguer, condition yëpp jàppandeegul. Pape Fara Ñing, Amadou Ba reportage.
Naam, situation bi doy na waar lool, ñaawteef yeeg violence yi ñu koy gis fépp fu ne. Dialogue diggante nguur gi ak benn parti ci kujje gi dinañ ko amal niki àllarba bi. Bokk na ci njiitu AJ/PADS, moom nee na faaw dialogue am ngir yenn jafe-jafe yu bëri ñu mun koo régler.
Waxtaan, maanaam ñi ñu nit ñu juboowut ñooy toog di wax ci li leen féewale. Ay pàcc la. Bu njëkk bi mooy li may wax côté politique bi, li ci des mooy côté nekkinu sénégalais yi. Côté politique bi, wax naa ne dañoo war a mottali waxtaan yi ñuy def pour élection bi tegu ci yoon, ba nga xam ne la cay tukkee ñëpp dinañu gëm ne lii moo tukkee ci élection bi. Ñoo xam ne ca bee passé bokkuñu woon, dañ leen a génne woon ci élection bi, ñu war a mën a bokkaat ci élection bi.
Wuuteeg moom xalaat, njiitu FDS les Guelwaar jàpp ne conditions yi réunirul ngir ñu am dialogue bu sincère.
Li tubaab di wax condition yu dialogue bu baax bu mën a jur jàmm, condition yooyu amagul, ndax mënuñu dialoguer ci jamono boo xamante ni ay téeméeri téeméeri doomu aadama ñu ngi ci kaso. Mënuñu dialoguer ci jamono boo xamante ni ab leader bu toll ni Ousmane Sonko mi ngi ci kaso, parce que résidence surveillée aujourd'hui kaso la.
Lu mu ci mën a doon rek ak lu waay mën a wax tamit, faaw dialogue am ngir yenn jafe-jafe yi ñu mun koo saafara.
Li ñuy tuddee dialogue dëgg, nga xamante ne dafa war a defaraat suñu démocratie, war a tabaxaat suñu démocratie, war a indiwaat jàmm ci dëkk bi, war a indiwaat dal ci dëkk bi, condition yooyu amul. Moo tax ñuy ñaan.
Président Macky Sall, dialogue suba bi mu reporté ko, waaw, génn ñi nekk ci prison bi.
Russie ak Ukraine, xam nga ñoom dañuy guerre, ñoom nekkuñu sax ci comme nii fii, voilà, ñoom dañuy guerre, voilà, avion yaa ngi bombardé, missile yaa ngi bombardé, drone yaa ngi bombardé, ñu naan nangami dee, nangami blessé, nangami, mais ña ngay wax. Nelson Mandela dañ ko daan génne ci kaso bi, yóbbu ko mu wax waxtaan ak nguur ga, ak nguurug tubaab la woon, bu kii ñu delloosiwaat ko ci kaso bi ba keroog waxtaan wa di jeex, mu génn ci kaso bi dem ci élection, gagné ko, nekk président de la République bu Afrique du Sud.
Waxtaan wi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko muy tàmbali niki àllarba bi, te ñu bëri ci kujje gi duñ ci bokk, naka noonu ci jamono joo xam ne tension bi mu ngi gën di mag.
Ñeneen ñu taxaw ngir bokki ci woowu li waxtaan moo di waa Taxawu Sénégal. Ñoom nee nañu danañu bokk ci dialogue boobee nga xamante ne ji njiitu réew Macky Sall moom moo ko woote. Lu aju ci communiqué bu ñu def ci la ñu xam ne Khalifa Ababacar Sall kon am na ca ndigalul instance yu boobile coalition. Ñu gis ne nag lu aju ci Taxawu ba léegi tey jii la ñu gën a wane seenu bokk ci biir coalition Yewwi Askan Wi ak ci li muy xeex. Aminata Mbare Sow dellu siwaat ak ñun ci communiqué bi nga xam ne def nañu ko.
Communiqué la ñu jaarale ngir xamle ni ñoom ànd nañ bu baax a baax ci dialogue national bi nga xam ni jiitu réew mi daal dina koy woote. Taxawu Sénégal di kuréel gi nga xam ni Khalifa Ababacar Sall moo ko jiite, nee nañu daañu teewee dialogue bi nga xam ni mercredi 31 mai la war a tàmbali. Ci note bi nga xam ni daal dinañ koy jébbal rédaction yi nag, structure bi ne ñoom dañoo sàkku rek am kàddu wala point de vue ñi nga xam ni ñooy seen base, maanaam seeni militant. Loolee nag ñu daal di koy jaarale ci ab processus boo xam ni ñëpp la ñu daal di jël seen kàddu ngir xam ndaxam déet ànd nañu wala ànduñu ak dialogue national boobule. Ci consultation base waa Taxawu Sénégal boobu nag nga xam ni def nañ ko ci seeni commune, département ak diaspora bi, nee nañu ñooñee joxe nañu seen kàddu ne ànd nañu ngir waa Taxawu Sénégal dem bokk ci dialogue boobule. Khalifa Ababacar Sall ak i ñooñam fàttali ne tamit seen dem ci dialogue boobule teewul benn yoon ni ñoom ñu ngi bokk ci coalition Yewwi Askan ba léegi. Ba pare tamit xeex gi ñuy xeex ci coalition boobule, ñoom ba léegi ñu ngi ci ànd, bokk na ci ñàkk ànd ak lii di candidature Macky Sall ngir beneeni mandat. Taxawu Sénégal teg ci ne prise de position boobu nag du yàq benn yoon combat bi nga xam ni mu ngi koy mënee ci biir kujju gi le. Beneen poñ boo xam ni daal dinañ koy yëkkati, nee nañu bu ñu toogee ci dialogue boobule fas nañ ko yéene yëkkati, mooy fi mu toll nii espace politique bi ñu daal di dal, waaye tamit ñu libéré ñii di ay détenus ñoo xam ne dañ leen jàpp, waaye tamit arrestation préventive yi ñu daal di koy dakkal, respect tamit liberté publique ak élection présidentielle boo xam ni ñëpp ñooy bokk, mu doon transparent, respecter règle démocratique yi. Ñu jàpp ne poñ yooyu la yu am solo la te dañ ko waxtaanee ci dialogue boobule.
Tey jii ci guddi gi, Télévision Futurs Médias dina ànd ci ak yéen ci ab édition spéciale boo xam ne Abdoulaye Cissé ngeen ci àndal. Ñuy waxtaanee tension politique bi am ci réew mi. Dinañu waxtaan ci dialogue national bi, wax ci dialogue citoyen bi ak élection présidentielle du 2024 yi. Abdoulaye Cissé ci waxtaan woowu 22h30 lay doon, maanaam 10h ci guddi bu xaajee. Dina ci ànd ak Alioune Tine mu jiite Afrikajom Center, Abdoul Aziz Diop, ministre conseil à la présidence de la République, mi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, fondateur M23 atum 2011 la woon, ak Ngouda Mboup, moom juriste la, bokk ci Haute Autorité de régulation bu PASTEF, ak kii di Abdou Ndoukour Kaj Ndaw, anthropologue, dib gëstukat. Édition spéciale ci Télévision Futurs Médias tey jii kon bu 22h30 jotee. Ñu wéy ci xibaar yi ba léegi ak tension politique bi, li wolof naan ay du yem ci boppu borom. Tension politique bi ñu nemmeeku ci réew mi dem ba commencé indi jafe-jafe ci barab yi ñuy jaayee xar ngir waajal tabaski gi. Nit ñi ñemeetu ñoo dem ci barab yi, barab yi wéet nañu. Ñii di jaaykati xar yi sax ak njàqare la ñu am ci ne lii bu dakkul ndax danañ gis client bu ñëw di jënd seeni xar. Maymouna Ndiaye ak Modou Diop doxantu woon ci point de vente yu nekk fii ci Ndakaaru, ñu teewlu seen reportage.
Bayaal bii ngeen di seen, at bu jot da daan fees dell ak i éleveur, ñoom ñëpp daal di def seen tente, ñoom ñëpp dañ daan waajal tabaski bi. Lu ëpp 100 tente yoo xam ni xar yi dañ fi daan fees dell ñuy jaay. At bi nag ñaari tente képp lañ fi fekkagum, mu mel ni seen xel dalagul ci manifester yi fi am fan yii. Ñu ngi fii ci Nord Foire.
Takk nañ bâche yi mais indiwuñu xar yi ak yooyu parce que Dëkk bi fi mu toll nii dafa jaxasoo, donc nit ñi tamit duñ jël seen investissement def ko ci ay xar pour que problème bu amee nit ñi ñëw yàqal la sa liggéey. Donc ñu ci bëri ñi xalaat comme man dañuy gis ne dañuy bàyyi ba problème politique yi am ni jàll ba pare ñu doog a génnee seen ay xar.
Ñu demaat ca beneen béréb, ñu ngi fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Fii nag li ko wutaleeg fi ñu jógee bariwul.
Dégg naa ñi taal nañ fi ay kër ministre, taal nañ fi ay oto. Loolu moom rafetul, lu ñaaw la moom. Loolu moom ñun ñooy gardel suñ bopp, ñi ñoo fi nekkal suñ xar yi, ñooy gardel suñ bopp. Bu suba ñi xëy si ba ngoon tëdd fi tamit, ñi xëy gardel suñ bopp. Waaw, amuñu benn sécurité fi moom. Xam naa ne moom ay ramas ñu ngi fi romb moom.
Ñoom ñi di yar seen xar yàkkamti nañu nag delluwaat ci seeni activité ni mu daan amee.
Saa yu problème amee, yenn gars yi dañ ci bokk. Donc loolu la pour éviter rek, xam nga, jël ay mesures de sécurité moo gën a wóor, parce que doo jël say millions def ko ci ay xar ba pare, après gars yi buñ ko ji buñ ñëwee fii attaqué leen, doo leen ci mën dara te day dem. Tabaski moom loo war a def la rek, ala kulli haal di nga def ay pexe ba Yàlla jàppale la nga mën a am sa xar. Fii tamit gars yi dañuy investir rek, mais Yàlla moo yor njaay, da ngay dugal toog di xaar Yàlla ñëw. Donc munoo am certitude que ne ça va marcher wala du dox.
Bu weesoo njàqare gi nga xam ni amee nañ ko fan yi, bu ñu sañoon ñu wàññi aliment de bétail bi bu baax, bu ko defee njëgum xarum tabaski bi gën a woyof ci borom kër yi.
Métier ngi mu ñu doon faral di gis mu mel ne lu fi bëgg a jóge, mu di jël der, muy dellu xar wala deru bëy baabu nag wulli ko. Loolee gis nañu ne daal mi ngi gën di dem. La mu jur nag moo di ñii di uude it danañ soxla der bu ñu liggéeyee, duñu ko am ngir fexe ba ndaw ñi kon mën a am ci lu ñu jàpp mu ñu doon yëngu ci wullum der wala yu ni mel. Moo tax kon programme Réussir au Sénégal ak coopération allemande di GIZ lëkkaloo nag ak état bu Sénégal ci kilifteefu ministère formation professionnelle, ñu financé benn formation boo xam ne ndaw ñi la ñu ko jagleel ngir tàggat leen ca. Loolee nag tax na kon ñu dem ci centre de formation professionnelle bi nekk ci Daara, nga xamante ne ji kon lu jege 20 ndaw ñoo nga fa fexe ba xam ana nan la ñuy liggéeyee ab der ba mu mën a tege ci yoon. Ñu ànd ci ay leeral ak Mamadou Moustapha Ndiaye, caméra Sidi Thiam.
Ci lëkkaloo gi am ak réewum Allemagne, jaaree ko ci programme bi di Réussir au Sénégal te GIZ di ko toppatoo, ñi ngi tàggat 20 ndaw ci lu jëm ci naka la ñuy wullee der. Ca centre formation professionnelle bu Daara, ndaw ñi tàmbali nañ seenub liggéey.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo daa def tannerie fii si Daara daaw yegg si ba li nga xam ne mooy teinture bi, te ñun dañuy dem ba foofu pour mën a jaay produit fini bi nga xam ne ki koy jënd day ñëw rek defar li nga xam ne moom la soxla.
Ci jamono ji ni xoojee der bi ba ban koy cuub, muy processus bu ama am solo.
Li ci jëkk mooy tooyal der. Bu fekkee dafa wow, da nga koy boole ak li ñuy wax eau de javel pour nga déparasiter peau bi, maanaam lépp tànnaaj ndox lay laaj. Yaa ngi may dégg, ak lépp loo xam ne ci sunu gàncax gi lañ koy defee. Ci bicarbonate boobu, kooku boo ko ci xoojee bàyyi ko ci 15 minutes, kooku moom mooy indi fleur der. Su paree nag nga jublu ci lu ñuy wax laxunde ci wolof. Kooku dañ koy def ba tey produit végétal, ñu koy wax cox. Bu fekkee tey jii def nañ ko ci confitage boobu ba pare ci jublu ci nem-nem bi ko jàmb ko ba mu kii, nga door a nag préparer nag beneen bain, nga lal ko ci biir, bàyyi ko ci ba suba 24 heures. Léegi nag mu des beneen processus bu ñuy wax soppi ko ay couleur, teinture.
Kii moom xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu wulim der. Moom jàpp na ne ñiy jëfandikoo der war nañoo bàyyi di ko jéggaani bitim réew, di ko jëndee fii ci réew mi ngir gën a mën a yokk koom
bi. Li muy liggéey bëri na, ber ceinture, saak, dàll, mbaxana, lépp lay def. Waaw, ñu nag suñu der bee moom ci téere yi rek lay yem ak ndomba yi.
Ñi nga xam ne ñoom la ñuy toggat ca centre formation professionnelle bu Daara, ñoom nag rafetlu nañ bu baax li ni mel, waaye nag teewul ñuy sàkku ci nguur gi ak ci projet yi ñu jàppale leen bañ mën a dem ak seen bopp.
Suñu paree ci formation bi, dañoo bëgg créer suñu entreprise, bëgg ku ñu financer pour ñu mën a liggéey, créer emploi.
Formation bi nga xam ne GIZ moo ko financé dana wàññi bu baax li nga xam ne ni mooy ñàkk xëyum ndaw ñi. Tàggat baax na lool, waaye jàppale ndaw ñi dafa gën.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.